Reculé na.
Loolu
Sénégal reculé na te vraiment nguur gu bees gi moo tax mu reculé. Waaw.
Mais tey maa ngi koy wax malgré sànq, xam naa defoo ci attention, mais justice bi, ndax jotul aussi mu jël ay responsabilités ci ñenn ñi nga xam ne nii ñu ngi offensé le premier président de la République te fare ak parti Pastef?
Bien sûr. C'est-à-dire que le procureur doit s'autosaisir. Mais procureur bi, pour man, dafa li mu war a def du defu ko. Le procureur dafa war a autosaisir. Ensuite, li assise nationale yi waxoon, assise de la justice bi wax ko, mooy il faut que mu am un juge des libertés. Waruta procureur waruta nekk nii rek buur di bumi di def lu ko neex, parce que loi bi moo ko permettre. Dañoo war a changer loi bi, indi juge des libertés, de telle sorte que procureur du fi nekk moom rek di tëj ak a tijji. Waaw.
Am na solo ca Djibril, concernant la justice ak it li daanaka li mu war a def concernant ñi nga xam ne ni tey ñu ngi xotti war may président de la République. Gis nañ Bara Ndiaye, kàddu yi mu jël teg ci kawam, ainsi que les autres partisans de Pastef, ba ci sax yenn ci ay DG yoo xam ne kàddu yu teggi newul la ñuy jël jëmale ci ki nga xam ne ni moo di moom le président Bassirou Diomaye.
Waaw, xam nga dafa am, xam nga tey man li may wax moo si nekk ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Ñëpp ko doon xeex si réew mi. Mooy fekkee ni opposition bi la wala des activistes ñoo wax ñu jëli cybercriminalité, autosaisir du ñu ñëw wuy ji. Tey jii dafa am yenn yoo xam ne wax na ko juge des libertés yi, ñoom sax, ñun sax ñoo ëpp lu ñu koy wax à l'opposition d'hier, doon wax ne juge des libertés dafa am ni Macky Sall yore réew mi. Mais tey li ñu gis, dañuy gis ni même répétition yi yooyu moo commencé waat am. Procureur, je pense que dina ko def. Li Bara Ndiaye wax, man je pense que procureur ne du ko seetaan. Waaye nag amoon na bu Guy Marius Sagna. Parce que Guy Marius Sagna ba mu fi toogee naan deux présidents xawma légal et légitime. Toogaat ñëwaat ne ñoom bi ñuy waxtaan seen biir parti, affaire yooyu dañ doon wax ay de transition ak yooyu. Si réew mu tollu Sénégal. Procureur woowu ko. Heure bi ba tey li ñuy lu muy xaar pour woo kuy mel ni Guy Marius Sagna? Bu ko ay DG defee tamit. La woon fa woon fii nag lañ war a jóg pointe du doigt. Parce que xam nga réew nag kenn mënu koo yar si man samay waa kër rek, ñoom lu ñuy def rek dagan na, beneen waa kër lu ñuy def nag daganul. Parce que responsabilité nag justice bi, même ministre de la justice bi sax honoré wu ko moom, même bu ànd ak ñoom. Logique bi mooy dafa war a protéger l'institution, parce que président de la article 80 ñëpp ko doon coow, mais ñoom bi ñu ñëwee dañ ci gonf, dañ dem sax ba benn moment sax article 254 dafa dem bay laal sax ñoo xam ne dañu nekk si ndorteelu ak kiiraayu président de la République. Parce que ku fi mës a attaqué premier ministre, boo demee article boobu lañ lay dóor. Dal na fi ay Moustapha Diakhaté ak ñu bari ba ban dem si ay kasoog yooyu. Maintenant ki ko def ci biir la bokk. Léegi nag attendons de voir ba xam ne fan jaare woon ñële nekkoon jëloon ay kàddu wax ba ko foofu la nga koy def. Lu may wax moo si nekk mooy Sénégal réew mu normal la woon lañ leen joxoon. Ngalawaay bu ñu fexe ba mu nekk réew moo xam ne du normal, mooy réew moo xam ne day dem ba nekk réewu règlement de compte. Kenn ñaanu ko te du ñoom nag lañ koy may. Man lu ma wax mooy président de la République moom moo am si responsabilité boppam def fin de la récréation. Ce qui se passe à ce que les gens du PASTEF sont en train de faire. Gënuñu fi nekk parti kenn, ëpp ñu fi kenn militant. Dafa am ñaar yu gars yi jaawle: militant ak sympathisant. Militant parti yi boo leen calculer matuñu dara, mais nag sympathisants yi ñoo ëpp. Parce que peuple Sénégal dafa nekk peuple boo xam ne comme li gars yi di wax rek ci Machiavel naan discours bi ñuy politiciens yi di porter mooy ñaar la: mooy nañu seet population bi lu koy neex ñu koy wax, même bu fekkee ne sax ay lu dul dëgg la. Ñenn ñi dem nañ ba seen bëggee, parce que peuple bi dañoo fragile ci benn côté. Mooy peuple Sénégal, mooy bu ñu gisee ni yaa ngi néew doole nit rek, duñu xalaat dañuy ñëw. Loolu nag si leen leen di naxee. Moo tax nag yeewu jot na, parce que mënuñu toog nag ay nit toog di jiñ depuis bi mu créé parti ba léegi, lu muy def mooy ternir ñëpp ba agsi fii nag nga jox ko réew mu paan. Peuple boobu nag yeewu jot na nag, ñu yeewu xam, parce que réew mi dafa am ay alternance démocratique yu fi jaar. Bii mooy troisième bi, am na premier, am deuxième, am troisième. Mu am nag ay digne fils gën ñoo patriote ñëpp. Ana ñu àndaloon Senghor? Da nga leen gën a patriote. Ñu doon xeex ak Senghor, ña xeex ak Abdou Diouf, ñi xeex ak Abdoulaye Wade ba ak si Macky Sall, kenn gënu leen patriote. Mais fekkee dañ dem ba ci réew moo xam ne dañuy méngale, dem nañ ba politique Sénégal lu musul am. Ñun de liñ ñu jàngal mooy mën nañoo bañ a déggu ci ay idée, Waaye nag buñ delloo ci kër ga, ñoo bokk ndey ak baay. Mais gis nañ ni politique bii ñuy def moom dem na ba benn moment nag ay haine da cee commencé dëkk. Mooy boo farul ak man da yow yaay kiy risé. Li waa ji wax dëgg la, boo àndul ak ñëw, yow yaay ki bon ki. Dem nañ ba kër yi sax dafa am problème. Président moo ko wax de. Moo ne dem nañ ba kër yi si biir dafa jaxasoo. Mooy da ngay toog parce que benn discours moo porté loolu lépp. Mooy ñii suñu alal lañ yor, ay sàcc lañ. Ñii ñëpp jàpp ni boo yoroo alal ju bari sax, di dawal sa oto bu rafet sax, dañuy jàpp ne seen alal di nga nekk ak sa rakk sax, bokk ak yow ndey ak baay, ngay liggéey di def sa ñax di ko dundal, mu jàppee ni alalam nga nekk ba yàqal la. Mais réew moom buñ ci demee ba toll fii, justice bi am na ci part de responsabilité, mais tamit acteurs sociaux yi am nañ ci part, parce que fi réew mi jóg nii, ku waxul ku nekk dafa mel ni complice nga, dafa mel ni yow luy dëkk te fi dëkk bi jëm nii neexatul. Parce que bu ñu demee ba ñaari nit dem ba kenn taxaw naa ñaar ñooñu kii moo légal ak kii moo légitime, war nañoo xoolaat ban dëkk la. Bu ñu demee nag ba dëkk boo xam ne benn waajoo xam ne kenn xamul fu mu jógee, moom si faj lañ ko xamee woon, ci ay sunguf ak ay ren, mu dem bay joxe ay leçons de morale.
Ak ndombo.
Ak ndombo. Dem ba moom mooy dem di rapporter ak di jël ay di wax ni décision bi ñu war a jël. Ba moom buy wax sax day mel ni moom day jox ndigal.
Et ce qui est bizarre mooy moom Djibril bokkutoon ci ñi demoon ci rencontre Entre bureau bi.
Moo jaaxal ñëpp.
Donc Information yi mu génn nii yëpp, fan la ko jëlee?
moo jaaxal ñëpp.
Loolu mooy
Moo tax mu jaaxal ñu. Moo tax nag laaj na nag justice, laaj ñu woo ko ne ko waa lii ak lii ak lii ak lii, parce que gis nga ay kenn du fragiliser lu ñu naan na institution présidentielle dafa yàgg am doole ci Sénégal. Xam nga lépp lu ko indi mooy bi ñu accès dañu jàppewuñu, parce que mbir mi xamuñu ko woon, ñu ngi koy doog a xam. Xam nga loo xamul xamoo ko, mais bañ duggee ci biir, nee naa leen li nekk ci bi nga nekk opposition mu yomb la ba mbalit moo jël sànni ci biir tali bi, def lu la neex na mbeddum buur la bokkook bu ñu la joxee mbir yi ne la yaa war a setal fii. Opposition boo ko nekkee, réalité bi nekk ci opposition dafa wuteeg réalité pouvoir. Li may wax, doyen mi xam na ko. Yaakaaruñu woon ni ñoom li ñu leen yan nii nii lay diisee, waaye boo yenee koo xam ne musul yenu, lépp lu muy bëgg day diis ci moom ba yenu ko lay yen nekk ko lay bëgg. Léegi nag ñun Sénégal yi nag ñoo si nar a sonn. Mbënn maa nga nee sa Touba, kam moo leen taxaw? Ana ministre bañ joxoon suñuy 2 milliards ne ko demal taxaw leen waa balu yee di yuuxu, ñu nekk nga xam ne fleuve bi daf leen dafa ñëwoon ba yàq seeni tool, ñenn ñi mu nangu seeni kër. Maire ba génn ne moom gisul, maire balu génn ne moom gisul kenn koo xam ne yónnee nañ ko. Ay autorité toog naan ay Orange moo nekk, ay Wave lañ yónnee. Nekk ñu si réew moo xam ne war nañ ko xoolaat, nañ waxante dëgg. Ana ñoo xam ne waroon, ana jeunes yi ñu diggoon ne dinañ am xëy? Parce que premier ministre toog na fii bi ñu defee seen forum boobu ba léegi fii Sénégal ne dinañ créer 13 millions d'emplois. Man leen bis bu ñu ko réaliser, moom mooy doon prix Nobel de l'économie dans le monde, moom lañ koy jox.
Jërëjëf.
Waaw, si boobu yow instant bi nii secteur li ñu naan les bailleurs ñëpp ñu ngi commencé di tourner le dos au Sénégal. Te pourtant dañoo amoon yaakaar si yéen. Parce que justice da nga koy méngale justice ak justice day àndandoo la, mbiri réew lépp ay àndandoo. Lépp loo gis économie beeg lépp, te économie bi boo amul justice boo xam ne dafa nekk justice boo xam ne dafa équitable, luy bokk la si kuréel yoo xam ne dañ koy seet. Mais tey jii fi réew mi toll, nërmeelu gi ñu nërmeelu, mës nga ko imaginer si Sénégal? Maa ngi dégg doyen di ko sànq. Man toog naa di feuilleter si Senghor, même bu fekkewul lu bari, am na lu ma tuuti lu ma fekkee ci moom, di feuilleter si Abdou Diouf. Mais fii réew mi toll fii si situation, c'est la première fois guléet man ma gis ko des Africains, ñenn ñoo xam ne suñuy dëkkandoo lañ, xaw ci tiit. Waaw, ñun nag ñu war a toog nag naan leen wa bëgg leen tàccu. Déedéet, duñ leen tàccu de, dañ ciy jóg, dañ ciy teel a jóg, teel a jóg lañ ciy def, waaw.
Léegi fi ñuy ñëw jibi balaa ñu dem ci honorable, ndaxte moom daan na ci àddu, mu di leur candidature, mu di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Ku ci nekk yaa ngi teg sa bët ci 2029. Mbir mi nar a nekk ab duel. Gis nañ Pastef, ñoom taxawal nañ seen candidat, même su nekkee rabat d'arrêt bi moom daal dina fi jaar, mais aussi.